Baax du baax ba jël baax, waaye bàyyi Sëriñ Saaliw woo weesu baax. Lu baax lu baax bu la baax, waaye bàyyi Sëriñ Saaliw woo weesu baax. Baax ngeen fi xotti baax, baaxaale gaay xarnu bi. Baax nga yéen fi xotti baax, baaxaale gaay xarnu bi. Sama sëriñ, waa ju ko sopp daal di baax. Sama sëriñ, waa ju ko weddi dootul baax. Waa jum gërëm ngay gën di baax, waaye ko war na xarnu bi. Sama sëriñ wayam ni gaari tilaax, dootu limba ay sagar di daax, loxoom daara fi ci paax. Ku weddi seetal xarnu bi, ku weddi la la gën. Cheikh Issa jën nañ mbar moo mënu gën, yaaram la wuute naag sa gën. Bamba ko ñàkk ci xarnu bi. Ngëneeli daam yi gën a tuut, ngëneeli daam yi gën a tuut, xel mënu koo takk diraat ba xalimaak daayu xoot loo tal mbooleem xarnu bi. Sama sëriñ xar baax la, raw na koy xiyaas lu xel daj, lu xel dajul. Defu ko raas lu xel dajul, defu ko raas lu xel dajul, defu ko raas. Sama sëriñ fu ko raas la, raw na góoru faas. Sakkaay ñii ñii teel a xarnu bi. Seex Bamba jara way bañ a selaw guddeeg bëccëg, bañ a nelaw, baraw ña daa wayal celaw ngir li mu def ci xarnu bi. Seex Bamba, Seex Bamba jara way bañ a selaw guddeeg bëccëg, bañ a nelaw, baraw ña daa wayal celaw ngir li mu def ci xarnu bi. Sëriñ Musaa naa nanu far wàññee ko tagg daam ngir moo nu may li jombi maam, booleeg ay murit yi daw diraam ak cant war waa xarnu bi. Seex Bamba mu ne soo misaal yay géej gi wër waa Sénégal, dégg fu la jàlle génn gaal say duusa tooyal xarnu bi. Seex Bamba yaa di manduwaar waa jula tabbi duutu weer, yaa jant say gaay di weer lii di gëndoo di xarnu bi. Seex Bamba nu soob nan la jàlle nu, waay Mbàkke bul dem bàyyi nooy. Nu soob nan la jàlle no, waay Mbàkke bul dem bàyyi no. Yow mal xiyaam yóbbaale nu tu yóbbu mboolem xarnu bi. Seex Bamba, mbindéef yi yaa leen fali buur ku musa xëy taal ba boor di xeli ataajo foor fajoon ngaa ji xarnu bi. Seex Bamba, yaay fekk waay ngirondaay nga fuul ko boole kooki gaay ne doomi maam Seynabu Njaay, maami Seex Moodu Fallu Faal lampi woon ci xarnu bi. Seex Bamba, Seex Bamba, ba ma tan xam lu ci ñaan ba ma sa ngay ba ma tan xam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey faa ñaan lii muri yëpp la ko ñaan, lii muri yëpp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooy parantal la na jooy boonu fabul leenu ni wooy boonu fabul, boonu fabul, boonu ma sa ngay boonu fabul leenu ni wooy wuy boonu fabul leenu ni wooy boonu fabul leenu ni wooy boonu fabul leenu ni wooy. Fi wala sa doom yëpp boot ñu mënta boor nga jox mbaat, ñoom it ñu boor seen njaboot, ku mënta boor nga jox mboot, ndax Yàlla naatal xar bi, ndax Yàlla suufam di Mustafa tabax jumaay Mustafa ba mu toll nar wataak Safa, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Seex Bamba soo nu joxoon nanu yoroon, dootuñu def nun defoon, xanaa yëgoon yar nanu ku weddi seetal xarnu bi. Seex Bamba leram gi daal may tex texaan, saa xool dem ba Poroxaan, mu nan ba mandi coroxaan di buus gaay xarnu bi. Seex Bamba sama sëriñ Yàllaa ko jiital ca Xadiim, tudde ko Ahmadul Xadiim, jiitu na Aadama ak doom, jiitu gaay xarnu bi. Yow ma ajaa, yow ma ajaa baabi balaa, yow ma ajaa, yow ma ajaa baabi balaa, yéefare juum wuyoo waraa la Bamba noor ñu naa ala nootaale gaay xarnu bi. Surub dëggoom ba, surub ndëggoom ba la ni naat te doqi góor ña ñuy salaat, ñëpp neen nu tàllali baat ki ni ngul ci xarnu bi. Cheikh Bamba jàll toog ca gàngu naay, buur Yàlla ràng koy ne daay diwaan ba jox ko seeni gaay, keroog la àtte xarnu bi. Diwaan ba jox ko seeni gaay, keroog diwaan ba jox ko seeni gaay, keroog la àtte xarnu bi.
Diwaan ba jox ko seeni gaay. Keroog laa te xarnu bi Seex Bamba Yàlla ma taab fekku ci àddina moroom ndax tooño borom tooño moroom. Kon te nu tooño xarnu bi tooño borom tooño moroom te nu tooño xarnu bi Seex Bamba. Sëriñ Musaa ne way naa arab way naa wolof man léebu naa leen sax ba kàll leen ngir ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi. Sëriñ Musaa ne way naa arab way naa wolof man léebu naa leen ba kàll leen ngir ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi. Sëriñ Musaa ne way naa arab way naa wolof man léebu naa leen ba kàll leen ngir ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi. Taxawlu naa yal na Sëriñ Tuubaa naa defar suñu biir baatina naw baana wo hëbbalaaw biim li Musa ànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoog Musa def nu gëm sunu boroom def nu gën suñu moroom sàmm nu julli juróom ngir Yàlla ak sa yërmande mboolem mur yi nekk fii ak yafa xaay ak sow jant ak penk bawal ak boppuraay Ahmaduna al Faliilu may xalifa moo leen di dénk dénk bii ngir faafa. Ahmaduna al Faliilu may xalifa moo leen di dénk dénk bii ngir faafa. Man njàmme maa koy war a fal ngir yaaram yëmbul ñu mel ni man nde maa def xaadam. Na ngeen ragal Yàlla te topp ay ndigalam te wattu ay teream te musuy bugalam. Na ngeen tuub te balaan tey ak te bàyyi gaay baax yi ngeen di yàq. Na ngeen di laab te fonk waxtu yi juróom te bàyyi fen te bay jëw seeni maraam. Murit bu nekk lu mu yéene boppam lu metti metti nu ko yéene mbokkam. Murit bu nekk lu mu yéene boppam lu metti metti nu ko yéene mbokkam. Ku Yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko gannaawal des gannaaw far juutu. Sëriñ bi doomam yi nan leen jiital di leen saare mbiri buñ ko juutal. Ku Yàlla jëy ci addunaam jëy leen ko ku mu teral te ëllëg jox leen ko. Nan sëriñ bi boole dimbali te defal nu tawfeex. Sunu xol sedd na lool. Mel na ni waxtu bi xam naa ne lee mu sori te dese naa yeneen jàng yoo xamante ni war naa ci taxaw. Sunu xol sedd na lool bu baax a baax. Yal na nu sunu borom desal ak tawfeex bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Insha Allah. Loolu li ci am mooy xam naa ni waxtu wi sori na lool. Sëñ Tuubaa dafa xool ni sama mbind mii moo gën a kawe mbindum gaa yu baax yi yépp, mbooleem mbindum gaa yu baax yépp sama mbind mii moo gën a kawe seen mbind yi. Te kawe gi mu kawe seen bind yi, kawe gi mu kawe seen bind ya, ci kaw kawe gi la ma Yàlla wammatale ngeen di càkkutéef. Wali taquudu xayral maraam abadan, ci la ma wammatale ngeen di càkkutéef diiru jamono, diiru suñu borom di fi nekk. Moo xoon ne ba ma ko gisee da koo laajoon ni ko kay dama ko séen ci waa ahlu badrin te àdduna la dëkk te bokku ci. Mu ne ko bayit woowoo ko ci boole. Muy bayit wee moo ko gisee rek ci lay sama xel dem.
Ci kayit wi nii ba yaakaar ni sama xel a neex rek ma toog am jot di ko bind jëme ko ci wax ji, déedéet. Suñu borom daal moo ko sotti ci wax yu di ma ko wax, ma di ko sotti jëmale ko ci jëmm ji. Waaye jëmm ji li ma seq ak moom mooy bëgg jëmmam ji rek, waaye dara loo xamante ne mën naa koo ñàkk ba tax ma topp ko nii. Daa ni ila matxi nabi hubbu zaati, bëgg jëmm ji rek. Kon Yàlla na sëñ bi defal tawféex ak taysiir ak ngëneel, sallallahu alayhi wa sallam. Seen paquet sëñ Banda xam naa dafa guddee, waaye bu ko defee ma ñaan rek mu yeggale. Bu ko defee waaw, danaa ci wax ay baat. Asin jaal mbombe Yaasin jaal njal mbombe sallallahu alayhi wa sallam. Njal mbombe Yaasin jaal, njal mbombe Yaasin jaal, njal mbombe jaalaay mbombe Yaasin jaal, njal mbombe sallallahu alayhi wa sallam. Aya sodaan dug leen déglu Musa mu tagg Musa mu ñu tudde Yaasin gëjoon naa way ngir ñuy sàcc taalif te seen baay sax fërul baasin fa Yaasin subooxun xuddoosu réew sodaan gumbay xeleeri sax di polam Yaasin walaay ndaamaak walaay ndaamaak walaay ndaamaak walaay ndaamaak ngi suuru ñu loor bu dangang xanaa dafa rep am dafa réer Yaasin ku tukkale Bambaak ku tukkale Bambaak ku tukkale Bambaak ku tukkale Bambaak sëriñam ku tukkale Bambaak sëriñam dafay nar ndi géej ga fa ndar gisoo su ko mbar fa Yaasin fajuk aajaab murid daw araamul ku mën na ko def subee su ko war na Yaasin ku xam bay way nga far way ngeen ji yonen ndegam xam-xam ba ser na ba leer Yaasin. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba ni man sama jéer gi may way du déglu duwal bu xalwatin fa Yaasin. Sëriñ Tuuba na koy taalif na taalif fa saaba yamba ca wàllu yamba ci Yaasin ku way te waya sonen mbaa ci waayam araf ya nga way da ngeen ko laa fa Yaasin te na ndef ni waa tagga way te ngeen def naa jama tagga way nda warlu naa la àjjana faaw Yaasin. Li lee tax man ma di géwalam ci baatin du way Seex Bamba mbër mi fi wuutu Yaasin way borom tar baaba maama jaral borom tar baaba wa borom tar baaba maama jaral di taalif di tuuru tuuru Rasulullahi ngir li mu doon Yaasin su ak naab rabbu wa kalaat laa min naa Bamba maa ngi Yaasin ku lay jaay taar di sam xel dem ci yonnen mi taaru bi Yàlla yónnee ko saaru Yaasin ku lay jaay taar di sam xel dem ci taax wa taax amu taar ñu di Yaasin ku lay jaay taar di sam xel dem ci naarun siraaju leex lamp gas bi Yaasin Seydina Muhammad Muhammadu mooy turam wu ñu sant baayam wa Ahmadu mbaate Xaamidu mbaate Yaasin te Seydina Muhammad turam yi mu am dañoo lamboo ci maanaa li moom xeetam wi kii xéewal fa Yaasin. Seydina Muhammad turam yi la mat na 200 wa ihde yëral ma dara ilu xayraat Yaasin bari ay tur sax dañoo la gën bari ci ñaana te Seydina Muhammad tuntu kal ko Yaasin ñu fi gineek malaayika ñëpp raamoon jébbulu ci ruma alasu nan ko Yaasin juddoom ba rafet na kookaay ngeen Yaasin am tarab xurey seen xam na Yaasin di alam doom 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 susuma kaak mi na maaso Yaasin susuma kaak Medina du maasu Yaasin, surtout Maka Medina du maasu Yaasin. Nde maamam yaa ngi surtout jo Xuraysin, nde maamam yaa ngi càlloo jo Xuraysin. Su ngeen dégloo, su ngeen dégloo, su ngeen dégloo, wuy su ngeen dégloo, mu lim tey maam Yaasin te wax leen taar ba fii. Kenn du fi mel na Yaasin, kenn du fi mel Yaasin. Muhammadu ya rabbi Yaasin wa Abdul Manaf daan li mu yer fa Yaasin. Za labbayka naa labbayka jëwren te ndigal maam ngeen fay maam Yaasin Xuseyn ak laaba yaari wumrata sini taari mel Yaasin wu këf bun ak lu wayin teg ca xaalib ña ngay safi jant ngi ceeñeer Yaasin kinaanata ak Xuseymata yaari maamam mudrikatun Ilyaasun wa madrun te seene kanam la leer ginaan Yaasin nisaarun tekki muhdin góor gu sempal limal adnaan fii la ñoom fa Yaasin ñi lee càllala ci li mu yeer yeeri baasin ya jàpp ca leer yeer ñoo di Yaasin tilu taaram tër ba moo leen suur ba duñu moy ba naasin sërif la ñu ngir ga Yaasin. Mu wax leen ni Seydina Muhammad mel ci saaxir bu tudd ngeen ñi mi ndeem njool ma ka tudd Yaasin. Sangob yeneen yi, sangob yeneen yi ñoo Yaasin ci baatin, sangob yeneen yi ñoo Yaasin ci baatin. Seydina Muhammad jëgam nga ca moom mbindeef du ko am fa Yaasin. Wa innaka teg wala xulqin asiim lu Yàlla waxoon ca suurat noon fa Yaasin wan talaxatu may misla Yaasin bi xalqin aw bi xulqin kenn du Yaasin laqad faaxal xalaayiq ni ma xalqan waxul xol Mustafa mu ñu tudd Yaasin bindam baa sell turam yaa yegg na sempal borom bu ko mool, borom bu ko mool du cuuni te kaar Yaasin Mustafa bindam baa sell ciram yaa jët mu sempal borom bu ko mool du cuuni te kaar Yaasin. Sidina Muhammad tuddum bu ko mool kuréel ko sërëm ko maa xëy tabaraka fii kenn du mel ne Yaasin. Sidina Muhammad guddul ba ni sell waa ji ko seen ni cey kaa. Seydina Muhammad deful ab duuñ balaa nga ni cam fa Yaasin. Seydina Muhammad rul ni fëtëx nga gaa yi dox di fangat di fang ba mel ni mbaami tuwal fa Yaasin. Seydina Muhammad wul ba ni koŋ te weranam du laal weñ suul ba ni lambax aka jub na Yaasin. Seydina Muhammad bay saf ko mbaliiti soo ba ni ruutee soofre ñu neen to xasab duwaar Yaasin. Seydina Muhammad wetam dafa.